Xam ne ni vraiment bu xaw ma inopportune lañ koy wax, xaw ma malheureuse, en tout cas bu bizarre, mooy bi Birame Souleye Diop, ministre de l'énergie, nangam sangam yooyu. Fii la dem seen RTS, daal di fa def neen annonce ba mu gis axlu pastefien yëpp di ci tàccu. Nee na dañuy wàcc, dañuy wàññi prix de l'électricité bi, day jóge ci 112 xaw ma 117 francs, ñëw ci 60 francs le kilowatt. Man na dugguma ci ay yëfu chiffre rek yu mel noonu, ndax man chiffre moom, wax dëgg Yàlla, wàññi xaalis doy na ma ca. Waaye lu leer ba leer mooy yi mu fàtte wax moo bari. Fàtte naa wax ne ñun actuellement nii nga xam ne pour dëkk boo xam ne yor na gaz ak yi ñu yor yépp, suñu dëkkandoo yi nga yi yorul yi ñu yor noonu gën a yombale lépp. Benn moom yokk wàññi boobu muy wax, nga xam ne si nguuru Macky Sall, su ma fàttali ko bu baax, DG Sénélec ba, ancien DG Sénélec bi tey, defoon na annonce bu ni mel, waaye dafa préciser ne bis bu ñu commencé exploiter vraiment nicement, normalement, sunu gaz bi la. Waaye lu mën a leer, lu leer ba leer mooy lu tax ma ne ke populisme encore ak ci ma sama kii xalaatu bopp ak la consommation des pastefiens pour neexal pastefiens yi. Ndax defe naa ni loolu buy am gën ngaa gàtt, Yàlla nañu ko fekkee, Yàlla sunu sët sëtaa di fekkee. Gën ngaa gàtt 2035 la. Gën ngaa yàgg xëy na à partir de 2050. Foofu nag dëgg fa Yàlla, moom Birame Souleye xam nga yooyu ban at lay doon, mais lu leer moom du nekk ministre moom.
Ah bon.
Père, loolu Birame Souleye defati.
Waaye déglu naa ko. Mais xam man damay wax ne Pastef ci fen lañu wute réew mi ba am ko. Waaye dañoo mel ne aussi ci fen lañ ko bëgg a yore. D'abord benn Sénégalais bu mas a fay 117 francs kilowatt amut.
Amut wallaay.
Parce que fii prix, benn prix kilowatt daa amut. Prix kilowatt bi mi ngi dépendre ci tranche yi. Bu njëkk ñett fi amoon quoi, loolu moo xam naa ko. Ñett yi bokkuñu prix, parce que prix bi nga xam ne amul benn impôt buñ ci teg moo gën a yomb. Te du 17 francs, du 117 francs. Bi ci mooy ginnaaw prix yu bare am, parce que dégg naa borom xam-xam damay bañ a tudd ndax mu bëgg na ma tudd comme déet, mu wax ne ñetti prix moo am ci kilowatt heure. Am na boo xam ne 91 francs lay jar. Xam naa mooy bi ci gën a yomb. Am na ci boo xam ne nee na 136 francs lay jar. Am na ci boo xam ne nee na 159 francs lay jar. C'est-à-dire même boo doon def moyenne bi, alors que la moyenne ça ne veut dire grand chiffre, gën ngaa tuuti c'est 125 francs. Donc prix kilowatt heure buy jar 117 francs du dëgg. Amut. Bi des mooy daj lam ca teg daf ne am na réforme structurelle yoo xam ne bu sottee le prix bi di wàññiku ba 60 francs. Réforme yooyu muy wax, déglu naa tey ku bokk secrétaire général bu Sutelec. Nee na waxtaan wax, maanaam en tout cas ñoom yëgaguñ ko sax moom.
Loolu wax dëgg.
Yëgaguñ ko sax ñoom. Bi des mooy am na réforme yi ñoom Samuel Sarr tuddoon, mooy def Senelec un holding. Ñi nga xam ne ñooy tab togg courant bi, ñu séparé ko ak ñi nga xam ne ñooy transporter courant bi, ak ñiy jaay courant bi. Ñu waxoon nañ ne réforme yi bu ñu ko def bu boole ci maanaam énergie solaire bi gën a yokku ak gaz bi, pétrole bi ñu am, su boobaa effectivement mën naa am ba prix bi wàññeeku. Waaye loola moom, ah, ku gàtt fan du la fekk. Kon Birame Souleye Diop li mu wax ne daañu wàññi prix bi, jël ko 117 francs ba yóbbu ko 100 francs, du dëgg, parce que prix 117 francs kilowatt heure moo amul. Mais li Sénégalais yi war a wax, du dëgg, du sax waxu war a Birame Souleye Diop ji rek. Ousmane Sonko moo ne woon jaaduwut essence ak gasoil di gën a yomb Mali ci Sénégal.
Dëgg la, moo ko waxoon, loolu dëgg la.
Ousmane Sonko waxoon booba yëlaguñ réew mi. Bëgg démb Mali ak Mali wàññi nañ seen gasoil, wàññi nañ seen essence. Kon la gënoon la jaaduwul gënati naa bañ a jaadu. Ba mu jaaduwut booba yoruñu réew mi, bi mu gën a dee jaadu mooy bi ñu yoree réew mi. Kon Ousmane Sonko nanu wax lu tax la jaaduwul woon ba mu jaadu léegi, mooy ñu prix maanaam Mali dinu gën a yomb essence ak dinu yomb gën a yomb gasoil. Bi des mooy dans le monde entier prix essence Pardon, prix gasoil ak prix pétrole dafa wàcc, prix pétrole dafa wàcc ba réew yëpp ña ngay wàññi. Côte d'Ivoire gi wàññi nañ bëkk dem.
Dëgg la.
Lu tax Sénégal wàññiwut?
Moo jaaxal.
Dama wax Sénégal yi nag, bu leen kenn ne état bi day subventionné seen essence wala seen gasoil, parce que essence ak gasoil bu chéré, ay taxe moo ko cheral. Maanaam bu dee prix bi 100 francs la, na ngeen xam ne 60 francs yi ay taxe la. C'est-à-dire bu ñu leen fi ñëw mukk naan président da leen a dimbali, parce que dimbaliwu leen, wàññi taxe dong lay mën a doon booba, parce que bu doon taxe du cher. Ko en gros, Birame Souleye li mu wax du dëgg. Prix 117 francs le kilowatt heure amut. Wàññi gi la koy tax mu wàññi ko mooy réforme structurelle. Tàmbaleeguñu sax waxtaan wi ak ñi nga xam ne ñoom la concerné. Et li ma dégg ci waa Sutelec, ñoom surtout, ñoom bu fekkente ne ñoom dañoo bëgg a defi réforme te bañ leen cee boole, ah, su boobaa dina metti nag. Sutelec moom bu ne dana metti, nañ xam ne mën naa metti, parce que nag ñoom ñeme nañ ci xeex. Kon en gros, bon, je crois que Birame Souleye xëy na mooy affaire Pastef la rek, mooy c'est la démagogie. Fen ba falu, bëgg a yor réew mi di fen. Malheureusement, li ci metti na mooy sa mbokk journaliste yi ay surtout war nañu def effort de recul, c'est-à-dire que xam nga Latif Coulibaly laa dégg mu daan ko wax naan une source n'est pas une source.
Wallaay. Mënuñu ko def.
C'est-à-dire wax boo ko génnee ci kenn, ñoom la ñu waroon def mooy un, war nañu mën a woo waa Sénégal, laaj leen le prix kilowatt heure ñaata lay jar. Su boobaa daañu leen xam ne benn prix amu ci, ay prix yu bare fa ne. Ginnaaw yëpp benn prix fi am, prix 117 francs amul. Même bu dee def moyenne bi ëpp na 117 francs. Et que réforme structurelle yi muy wax pour ñu war a mën a wàññi prix bi accès guñ ci. Parce que c'est vrai, ñu ngi jaay gasoil, ñu ngi jaay pétrole bitim réew, xëy na peut-être ñu ngi koy jox SAR mu di ko raffiner. Gasoil bi pareegul ba mën ko dugal ci circuit Sénélec. Et mieux, même bu fekkoon ne gasoil bi même pare na ba indi ko Ndakaaru, pour nga soppi machine yi daan transformer pétrole bi, nga def ko mu nekk machine u gaz, ça va prendre du temps. Kon encore une fois, waa Pastef nañu bàyyi yii ni wax sa amu askan, nañu respecté Sénégalais. Mais nag dana jafe waa Pastef bañ a respecté Sénégal, parce que nit ñoo xam ne fenn wu ne fen nañ ko fi, lu bon lu ne def nañ ko, teewul tey jii ñoom lañ dénk président de la République, ñoom lañ dénk gouvernement bi, ñoom lañ dénk Assemblée nationale. Ñoom jàpp nañ ne sax maanaam di wax sénégalais ay dëgg maanaam mooy ñàkk respect Sénégal, et que en fait sénégalais ku leen fen la ñuy wër. Mais en gros, cette affaire de wàññi, waa Birame Souleye Diop waxul dëgg. 117 francs kilowatt heure amul Sénégal. Te nag balaa wàññi ko ba dem 60 francs, ku guddul fan du la fekk.
Gëm naa ko, père. Ñu ñëw ci bii nag, ci laa ubbee partie absolument politique bi, mooy ci opposition beeg dialogue beeg yooyu. Mais damay commencer d'abord par bi ngeen moom sa xalaat ngay joxe rek, ndaxte incha Allah mardi prochain ñu mën ci revenir. Mais jeudi prochain, jeudi bii ci la yaa fi créé moo boo xam ne ba nga ko waxee def na fi buzz, mooy ce jeudi 10 avril, incha Allah à 10 heures, ci la Ousmane Sonko di defati live parlementaire. Te live parlementaire boobu nag, wax dëgg fa Yàlla, du doon surprise ci ñi ñu bari, ndaxte la Jomaay junju Ousmane bu ñëwee, loolu xam naa fa bàyyi Ousmane primeur ba. Xam nga ñoom ñaar ñu seen duo bi nu muy fonctionner mooy Jomaay mooy annoncé, Ousu mooy mettre les pieds dans le plat, ndax mu ëpp fit. Fii Jomaay la mu ne.